أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki daara ji, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di balu xaq, di leen baal, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu defal ñu jàmmi àddina, defal ñu jàmmi àllaaxira, musal ñu ci seytaane bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Lu ñu mën a am, yàlla nañu am Yàlla. Lu ñu mën a ñàkk tamit, yàlla nañu am Yàlla. Xanaa rek ñu dollee góorgóorlu bu baax a baax, bàyyiwaat suñu xel bu baax ci suñu wàllu jaamu Yàlla, ci façon bu mu manti doon nag, ci suñu jaamu Yàlla, ñu sellal ko, góorgóorlu ci bu baax, ba ni ko suñu borom tabaraka wa taala santaane, ñu jëfe ko noonu, ñu bañ koo jëfe ñun comme ni ñu bëggee. Ndax téere ba daf laa wax ne laa yaxillu li muslimin an yafaala fi'lan xatta ya'lama xukmallaahi fiihi. Du dagan ci jullit bi muy attewu ci benn atte lu dul dafa xam atteb suñu boroom tabaraka wa taala ci mbir ma. Kon nag ñu dollee góorgóorlu ci yennet yi nga xamante ne suñu boroom tabaraka wa taala dénk nañu ko, ñu góorgóorlu ci suñu wàllu xam-xam bi ñu suñu boroom tabaraka wa taala dénk, ba ñu doxale ko, jëfe ko comme ni ñu ko suñu boroom tabaraka wa taala santaane. Góorgóorlu itam ci suñu doole bi ñu suñu boroom dénk, ba buñ koy jëfandikoo ñu teg ko ci yoon, ñu bañ koo jëfandikoo comme ni mu ñu soobee. Rawatina li ñuy tuddee alal, te moo di xalaal, loo xam ne dafa dagan, dafa rekk war a dagan. Ci ni nga ciy jotee dafa war a dagan, ci ni nga koy joxe dafa war a dagan. Moo tax suñu boroom tabaraka wa taala ne ci Alquran, baada audu billahi min alshaytaani rajim, bismillahi arrahmani irrahim. Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala ma ngay wax ne alheekumu takathur xatta durtumul maqaabir. Suñu boroom tabaraka wa taala di ñu ñaax foofu ci jamono bi ñuy dund, te Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala dénk ñu alal. Ku ci Yàlla dénk alal, dénk, wante du loo moom, parce que jullit bi ci kaw suuf lépp lu ko ci ñëwal ci alal moomu ko, dañ ko ko dénk. Kooku na ko xam. Sa bakkan bi moomoo ko, dañ la ko dénk. Yow ci sa bopp moomoo sa bopp, ndax Yàlla daf la fay wàccee mission booy dox ci ay jamono. Bu jamono yooyu jeexee nga jóge fi. Waaw, loolu nag noonu nga war a xamee ne li ñu la jox mu di sutura si, li ñu la jox Mu di alal ji danga cee war a suturaal doomu aadama, mais bul ko yore mukk di ko tiitaroo. Waaw, moo tax suñu boroom tabaraka wa taala ne alhaykumu takaasur. Waaw, ngeen nekk yore alal, alal soxlaal leen walis jaamu Yàlla. Waaw, ngeen nekk ci alal ji rek di ëppalante. Waaw, xatta durtumul maxaabir. Doo julli heure, doo julli waxtu ngir alal ja nga yore. Léeg-léeg dana dem ba mu yàgg sax alal ji dana la téye julli, am julli yoo xamante ne doo ko julli ngir lan? Ngir rek alal. Waaw, daanaka boo xëyee suba mën nañu wax ne soo jullee suba ba pare, parce que sa yeneen waxtu yi la dese ci sa julli doo ko julli waxtu ci sa alal. Ngir lan? Alal. Loolu mu jaral la ngay daw, nga dund ko ci àddina bi nag, nga dund ko, di ko dund, di ko dund, di ko dund, di ko dund ba nga xëy suba, xatta durtumul maxaabir, ba nga xëy suba rek Yàlla ne la tey nag bisu bàmmeel la. Li taxoon doo woo julli waxtu yi, li taxoon nga bàyyi ñépp, kaay tey nag bisu bàmmeel jot na. Waaw, moo tax mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. Fu la jaamu Yàlla fekk, fu la jaamu Yàlla fekk rek, même bu la fekkee ci waar wi, jaamul sa borom doogu continuer, ndax xamoo li ngay liggéey danga ko fekke walla déet. Moo tax Yàlla defal ñu ñun jullit ñi mbooleem suuf foo mën a dem, suuf si yépp dagan na ci yow, laab na ci yow nga julli. Soo amee loolal jullil, soo amul loolal jullil, ndax lépp dagan na ci yow. Loolu nag ku ko am, loolu dafa jafe, ndax yeneen diine yi ñoom amuñu ko. Seen jaamu Yàlla duñ daawuñu ko defe lu dul ca kanaa isiya, maanaam ca jàkka ya rek lañ koy defe. Seen jaamu Yàlla googu moom lañ ko daan defe, mu sooga laab ca jamono yooyu, Yàlla soog koy nangu. Waaye tey nag ci jamonoy diine ci lañu toll. Loolu moo tax Yàlla suñu borom tabaraka wa taala ne waaw kay, yéen a ngi ci àddina di dang-dangi rek, yéen daal seenu topp Yàlla jéemu leen ci dara. Looloo tax Yàlla ne kallaa sawfa taalamuun, suma kallaa sawfa taalamuun. Waaw, li leen soxal ba tax ngeen bàyyi seen wàllu diine, jaamuwu leen seen boroom, bis dana ñëw ngeen xam ko. Yàlla delluwaat feddali ko, giñaat ci ne bu àddina bii su taxee nga bàyyi fi sa jaamu Yàlla, bis dana ñëw yaag sa digganteeg sa boroom ngeen régler loolu. Te Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala lépp daf koy leeralal jullit bi, lépp leeralal na ko jullit bi bala muy dugg ci bàmmeel. Ndax ki la jox yonent, jox la téere, kooku dara desu loolu dara desatul, yow amatoo lay. Dafa dem sax ba ci sa wàllu jaamu Yàlla danga koy sàggane ba sa lépp li ngay def ci jaamu Yàlla gi ay desit lay doon.
Bala ngaa saraxe dangaa desal. Waaw, bala ngaa saraxe dangaa desal. Waaw. Wax lu baax foog nga ne du farata, su la neexee nga wax ko, su la neexee doo ko wax. Heure bi respecté woo ko, sa liggéey jëralu la nga bàyyi ko fa. Maanaa yow sa liggéey bi ngay def kay faaw sa liggéey nga matale ko ba pare, nga soog a desal ca heure ba nag dem julli ji. Te inna salaata alal muminin kaanat kitaaban mawquuta, maanaa loo xamante ne lu ñu waxtul la, waxtu julli dañ ko waxtul ca waxtu wa. Waaw, wante jëralu la dagg sa liggéey. Waaw, jëralu la dagg sa liggéey. Loolu lu mat lu jara seetaat la. Moo tax léeg-léeg dafa am benn léeb boo xamante ne da ngay faral di dégg ñu koy léeb di ko tooñe, maanaa jullit ñi, rawatina imaam yi. Mu ne dafa am benn waay boo xamante ne dafa ñëw ci ñiy bale ci jumaa ji, ñiy bale jumaa yi, mu fekk leen fa ñuy bale. Ka doon bale jumaa ja mu yëkkati 1 million jox ko, ne ko ah waaw góor waay, yow de li ngay def macha allah baax na. Mu ñëw fekk ki wattu jumaa ji, mu yëkkati 1 million jox ko, ne ko ah waaw góorgóorlu ci sa liggéey. Waaw, mu fekk fa noddkat ba yëkkati 1 million jox ko, mu ne ko ah yow de macha allah, wax dëgg Yàlla yow de sa nodd gi macha allah. Waaw, mu ñëw ci imaam bi, gësam nuyu ko, gësam mbagg mi tàpp tàppal ko ci mbagg, ne ko ah yow de dama lay bàyyeeg Yàlla, yow moom Yàlla laa lay bàyyeel. Imaam bi ne ko kan mooy Yàlla? Kan mooy Yàlla? Jamono boobu gisul Yàlla, 1 million ba rek la gis. Pour wax la alal soo ko toppee ba tax jaamuwoo sa boroom, ëllëg ak si biir danga ko rëccu. Waaw, soo ko toppee ba tax jaamuwoo sa boroom, ëllëg ak si biir danga ko rëccu. Te temps bi la suñu boroom tabaaraka wa taala jox ci kaw àddina, yenn heure yi nga xamee suñu boroom tabaaraka wa taala daf la ko jox pour nga war caa jaamu sa boroom, heure yooyu bul ko sàggane, parce que heure yooyu mooy defar sa àddina, mooy defar sa alaaxira ci soo dégloo. Ndax Yàlla nee na la alheekumu takaatur xatta durtumul maxaabir. Del bàyyi xel heure yooyu. Waaw, waaye sama oto ya, sama compte bancaire yi, sama milliards yi, ay milliards, lu ay milliards, ay milliards, loolu lu ko ab jullit di doyee? Ay milliards ab jullit lu mu koy doyee? Ay boo ci amee benn baax na, boo ci amee ñaar baax na. Mën nga cee jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla gi mooy mën nga ci lekk, mën nga ci naan, mën nga ci dimbale jullit ñi. Wante nga jël ko rek di jol-jolal. Te xoolal benn dërëm bu nekk, bis boo duggee bàmmeel, dërëm boo masa am daañ la ko laaj. Waaw, daañ la laaj sa dërëm bi nan nga def ba am ko, ak sa dërëm bi bi nga ko amee ci lan nga ko dépensé. Waaw, moo tax Dërëm boobu soo ko dee dugal na nga xam foo ko dugal, fi nga koy dugal na nga ko xam. Waaw, nan nga def ba am ko ak ci bi nga ko amee fan nga ko dugal. Waaw, moo tax lu mat a bàyyi xel la. Waaw, nan nga def ba am ko ak bi nga ko amee ci fan nga ko dugal. Waaw, dama ko yóbbu woon fa ñu doon ndaw rabbine, wala dama ko dugaloon ci nàngam, wala sàngara laa ko jënde, wala lu ñuy tux laa ko jënde, wala lu ñuy nangam nangam laa ko jënde, wala iyaadu billah. Yooyu musiba la, alkande paasewul loolu. Waaw, ba tax na moo tax suñu borom tabaraka wa taala ne yow mi yore sa àddina di ko sàggane ba jaamuwoo sa boroom, bis dana ñëw nga wéet ak sa boroom. Waaw, ay kallaa law taalamuun ilma al yaqin la tarawunna al jahim summa la tarawunnaha ayna al yaqin summa la tusalunna yawma idin ani naim. Waaw, moo tax suñu boroom tabaraka wa taala ne danga fee nekk, teraanga ji ma la jox nga yore ko jaaroo ci fi nga ci war a jaar, nga doon weddi dee, ngay foog ne yow ñiy dee yow bokkoo ci, te moonte bis bu jot nga dégg ko, te moonte bis bu jot nga jël nit suuli ñibbisi waat, wante yow dangaa sóoraale sa bopp ne bokkoo ci ñiy dee. Lu tax loolu yow boole woo ci sa bopp? Ilmal yaqin jooju xam nga ne nag bis boo demee ba nga tëdd ci benn palaas, mocckat bi ñëw mocc, wa qiila man raaq wa danna annahu alfiraaq, nga tëdd ci benn palaas nga xam ne tey moom dangay tàqalikoog àddina, ndax sukuraat képp ku ci àgg danga xam ne tey dangay tàqalikoog àddina. Waaw, Yàlla ne la nag waaw mi ngoog, nga xam ne tey pikiir jëriñu ci dara, yóbbu France jëriñu ci dara, yóbbu la ci monde bi du tee nga dee tey. Sa sëriñ bi nga gën a yaakaar soo ko tegoon tey ñuy mocc ak i taalibeem du tee tey nga jóge fi. Qul innal mawta alladi tafirru minhu fa innahu mulaaqikum. Waaw, Yàlla ne dee moomu ngeen di daw, yow yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee leen dañuy dajeek moom, ndax bis bu jot nga naan tey la bis sàngam, tey la bis sàngam, tey la bis sàngam, bis bu jot ngay wàññi bis, ngay gën a jege sa dee. Waaw, moo tax Yàlla suñu borom tabaraka wa taala ci saar woowu mu ñu ci yee, te dañ cee war a yeewu, dañu cee war a yee, maanaam dañu cee war a yeewu, ndax Yàlla yee nañu ci. Waaw, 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 dañu cee war a yeewu parce que saar wi mooy def ñuy bàyyiloo xel suñu bopp ci ñuy njëkkalante ci lu baax, ñu sax ci nag. Waaw, wante rek boo foogee ne yow daal doo fi mës a jóge, xoolal Li nga paase ci sa gannaaw. Boroom xam-xam yi fi nekkoon ñu baaxoon, ana ñu tey? Jóge nañu fi. Boroom alal yi fi nekkoon, alal ci Sénégal moom daanaki soo tuddee Jiili Mbay rekk daanaki mën ngaa tëj porte bi. Waaw, boo tuddee Jiili Mbay rek mën ngaa tëj porte bi. Waaw, wante ak ñi mel daanaki anañu tey? Nekkatuñu fi. Moo tax su la Yàlla dénkee nga yor dara nekk ci kaw suuf, li ci am solo pour nga mën a am résultat bu baax mooy la ngay jëfandikoo nga teg ko ci diine. Waaw, bañ koo teg ci ëppalante. Yatataawaluuna al bunyaan, ëppalante ay tabax, ëppalante ay oto, ëppalante ay compte bancaire, te yow doo jéem a góorgóorlu ëppalante ci wàllu tuyaaba. Waaw, te surtout boobu lu am solo la. Waaw, moo tax def te Yàlla tax lu am solo la, ñu góorgóorlu ci te di ci sax, parce que boobu saf na Yàlla lool. Waaw, dafa am jaamu Yàlla goo xam ne dafa saf Yàlla lool, te mooy lan? Mooy alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah, mooy ñi nga xamante ne li leen Yàlla dénk ñi ngi koy dépassoo ci yoonu Yàlla. Moo tax lépp loo mën a am, lépp loo mën a am, ab junni sax tey soo ko amoon, bul toj junni bi ba mu jeex te amoo loo ci sàkk joxe ko te Yàlla tax. Ab junni bu la ko Yàlla dénkee, bul ko lekk ba mu jeex te amoo loo ci sàkk def ko ci yoonu Yàlla te Yàlla tax. Te la ngay def yow na nga xam na Yàlla xam. Waaw, waxantuma laa nga yori million te mosoo cee fàttaliku benn yoon foo ci defee te yoonu te Yàlla tax. Nga yore milliard te mosoo cee fàttaliku foo ci def te Yàlla tax. Te def Yàlla tax, bul xool ku la sant, bul xool ku la gërëm. Waaw, moo tax Yàlla ne bii daal moom saf na ma. Ñu ne ko ban la? Mooy suñu borom mu ne alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'at sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha. Yàlla suñu borom ne ñi nga xamante ne dañuy dépassé ci yoonu Yàlla, Yàlla ne bu ma leen doon misaal daal def dama leen di misaale, day mel ne baykat boobu nga xamee ne jël na juróomi peppi dugub suul ko ci biir suuf, mu ñëw sax ba màgg ba ñor, gub wu nekk mu génne luy tolloog ay gubi gub, gub wu nekk la ca nekk ci pepp nga xam ne dana ëpp ay téeméer. Dala kaa waxe noonu, waaye ëpp na ay téeméer téeméer. Aw gub li ci nekk ci ay pepp ëpp na téeméeri pepp. Loolu tax Yàlla mu ne la yudaa'ifu liman yasha, Yàlla moo koy fulandi ba lu ko soob ci lool yi nga joxe rek ci yoonu Yàlla te Yàlla tax. Kon bul jàpp ne ki ngay jox yow yaa koy dimbale, wante ki ngay jox moom moo lay dimbale. Waaw, bul jàpp ne ki ngay jox yaa koy dimbale, wante moom mi ngay jox moom moo lay dimbale. Parce que bis dana ñëw nga soxla ko foo xamante ne boo gestoo doo gis kenn. Waaw, boo gestoo doo gis kenn. Moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, te foofu ala kulli xaalin dañ fay jaar, te boo fa jaaree li la fay dimbale rekk mooy lu baax loolu nga ci doon def. Waaw, moo tax suñu maam boroom Tuubaa ne man baa nuuran biddu jaa fa sa yandam. Waaw, Man baaxa nuuran bi dujaa fa sa yëndam. Sa àddina soo ko jëndee sa alaaxira danga ko rëccu. Waaw, sa àddina soo ko jëndee sa alaaxira danga ko rëccu. Waaw, moo tax suñu maam Alaaji Malik radiyallahu taala anhu ne woon, biñ ko bëggee tabaxal ay néeg mu ne leen déedéet. Waaw, fii man gan laa fi, te gan kenn du ko tabaxal ay néeg, gan laa fi, gan. Moo tax àddina kenn ku nekk jàppeel sa bopp ci àddina mii nga nekk, na nga ci jàppee sa bopp ne gan nga fi. Waaw, soo ko gëmee loolu moo nekk, soo ko gëmul moom loolu moo nekk. Waaw, kenn ku nekk na jàpp ne fi mu àddina mi mu nekk gan la fi, ba tax na lépp loo xam ne rot Yàlla rot loon rotal na ko ci loxoom, ci wàllu am-am, ci wàllu koom, ci wàllu xam-xam, ci wàllu lum ci mën di doon, nga xamante ne lii dañ koy jëfandikoo, na jàpp ne loolu ko Yàlla rotal ci loxoom, mook doomu aadama yi ñoo ko war a bokk, mook jullit ñee ko war a bokk ak jaami Yàlla yi. Waaw, na ko jël rek loolee, na ko jël dugal ko ci baatu Rahmaan. Waaw, comme ni ko suñu borom tabaraka wa taala di defe, nga xamee ku ko gëm dugg na, ku ko gëmulit dugal na ko ci biir, te moo di yërmandeem gi, te mooy dana la jox, dana la dimbale, dana la xelal. Li ci des nag muy wàllu ngëm gi. Waaw, moo tax saa su nekk rek jullit bi li ko Yàlla dénk bum jàpp ne moom kese moo ko moom. Tey nag toll nañ jamono boo xamante ne jamono bu doy waar la. Képp ku ciy dox te àndoo ceeg sa xel, da nga dund ba sa dund jeex te doo xam boo àggee ci suñu kanamu borom lan nga koy wax. Waaw, ndax jamono yi suuf ak ciment ñu toll ci, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ci xadisam baak Jibril, ne bu ngeen demee ba mujjug jamono nit ñi duñu xintewoo, maanaam duñu yittewoo lu dul suuf ak ciment, yatataawaluunal bunyaan, kenn ku nekk naan sa moroom maa la dàqale tabax, ñuy ëppalante ku ci gën a gudd étage, ñuy ëppalante ku gën a gudd ay château, ñuy ñuy gën a lante, maa la gën a rafet oto, maa la gën a rafet soxna, maa la gën a rafet lii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Jibril xaddis boobu neewoon na, heure buñ ca àggee na ngeen xam ne mujjug jamono àgg nañ ca, àddina baa ngi waaj a tukki jeex. Te loolu nag ci lañu toll ci suñu jamono bii ñu nekk, foofu lañu toll. Suñu jamono bii ñu nekk nii foofu lañu toll. Kon xaddis boobu ñëw na, yatataawaluuna al bunyaan, yatataawaluuna al bunyaan, kenn ku nekk rek di ëppalante ak di gën a, kenn ku nekk naan sa moroom maa la gën a guddule, maa la gën a rafetle, waaw, sama air pilis ba, sama nangam nangam, te doo bàyyi xel yow fa nga jëm ëllëg. Waaw, kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Lu ñu mën a am Yàlla na ñu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkk yi tamit Yàlla na ñu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam ba lépp loo nga xamante ne Yàlla dénk nañu ko rek ñu def ko ci yoonu Yàlla, parce que loolu rek am solo, parce que loolu moo ñuy jëriñ fa ñu jëm, moo ñu jëriñ yi tamit fii lañu fi ñu jóge. Waaw, fi ñu nekk moo ñu fiy jëriñ, fa ñu jëm loolu moo ñu fay jëriñ, te Yàlla loolu daf ko bëgg. Waaw, kon nag lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkk Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal sutura àddina, defal ñu sutura àllaaxira, musal seytaane bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.